Aïcha Antoinette, temps booy tey loo ñu indil?
Voilà, avant ñuy foo tuuti, dañuy dem jëli suñu temps booy. Tey nag ku neex a neex a neex a neex la ñu indi, ku ñu forcé boppam. Waaw, Mara bu baaxee ñu dem.
Waa rendez-vous, maa ngi leen di nuyu. Mouhamed, Jeanne, Nafi Dieye, Mama Diallo, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Tey nag dama ñëw ci rubrique Antoinette Sow pour parler un peu ci sama temps booy, parce que bi ma nekkee xale, j'ai été victime d'escroquerie, abus de confiance, trafiquant de personnalité venant de la part de quelqu'un koo xamante ni dama ko wóolu woon. Parce que bi ma wooyee jooy toroxlu guddi gi, dama yaakaar ni nelawoon na, parce que def fi mu demoon moo fa toj. Loolu nag bi mu amee ba tey, tous les dimanches, tous les dimanches dama fi du taw, damay tiit. Ma ne woon naa ko partage ak yéen, ngeen jàllale ko si télé bi.
En plus c'est C'est une histoire vraie quand même, ah.
Histoire bi da nga xam ni mu demee. Ah ouais.
Ouais.
Mu ne?
Nee na il a été victime d'escroquerie bi mu nekkee xale.
Moom la nes di wax nii.
Léegi nee na moom dafa amoon kenn ku trahiroon confiance am, woo ko ne ko day nelaw, fekk ni fi mu demoon
Mais loolu est-ce que bi mu nekkee xale la?
Waaw, moom xale la ba tey nag moom.
Ah, nee na Nee na ba mu nekkee xale la jooy na de.
moom xale la. Xam nga bébé Jaw xale la.
Ki def loolu moom def na lu ñaaw.
Pabadou xam nga xale la.
Babadou.
Cey
Jeanne.
Pabadou dafa woo xale bi. Allo. Amadou, kon yow tëddagoo ba tey. Nee na moom histoire bi lu ko ci metti mooy onk ñaari yoon.
Nee na moom onk boobu moom Kounkandé su ko bàyyee sa onk boobu mën na see xam
Mais lii da ko métti de.
Ci jaw.
Chaque jour mu jooy.
Taw ketchup.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Mohamed, moom itam ci rendez-vous bi la bokk. Saa ñu ko soxlaa day présent, waaye saa yu bëggee itam dafay dellu si nes ba tey ñu woyal.
Waaw, léegi nag ñu foo. Tey moom laa ngaa buri laa indi. Waaw, laa ngaa buri. Léegi damay joxe indice yi. Dafa ñuul.
Dafa ñuul.
Dafa ñuul. Waaw, langa bi dafa ñuul. Góor ak jigéen ñëpp a koy utiliser. Waaw, góor ak jigéen ñëpp a koy utiliser.
Léegi indice fi nga ko denc?
Mi ngi nag fii ci plateau bi. Xaw ma nag kuy am fit ñëw wër langa buri. Non, yow tamit gën naa civilisé noonu.
Góor da koy
Ne danga naa langa buri buri langa.
Non, Du ma tricher.
Naa la.
Est-ce que du par rapport ak région yi, ku nekk ak ni nga koy woowee, langa buri, ku jóg daanu golo yaa ko moom, langa buri, voilà.
Non, langa bi dafa ñuul. Jean, doo génn nga seet. Dafa ñuul, mag daf koy utiliser.
Doo wax troisième indice?
Non, lu ñuy utiliser la. Matériel la boo xam ne booy solo da ngay utiliser.
Déwo, déwo.
Non, du déwo.
Peñe.
Bu dee bëgguma Ibou Ndim. Yàlla
Du déwo de.
Ci plateau bi fii la nekk, mais fii wala?
Foofu.
Ibou ko doo wëraale ko jox ma loolu.
Ah, doo leen wër, Jean, doo génn nga wër.